Ci texte bi nga xam ne ko yóbbu au niveau de l'Assemblée nationale, ça Ànd Sàmm Jikko a bel et bien, wala sax ci ñenn ñi koy xeex, ñoom li ñoo sàkku mooy criminalisation. Démb ca ndajem conseil des ministres, le gouvernement quand même porté nañu ko ngir indi ab joyante par rapport ak l'article 319. Sa jàngat dans tout ça?
Ñu koy waxee nii ne sàkku criminalisation, déjà dinaa ci ñëw, mais Bamba lé kii légiféré Kara Gueye, man dëgëruma fidde. Li may wax lu ma xam la, ci réew mi laa nekk. Lépp lu ñuy wax ci tubaab, doonal juriste, doonal nangam, ak une fois ma xam ko, xam ne lii nangam la, dama ciy taxaw, dama ciy wax. Complexe boobu yéen a ko am, te bu ma waxee ba pare di nga xam ne li ma wax lu ma xam la. Sénégal fii bi ñuy daan góor jigéen, xamoon nañu ne am na ñu fiy sol yëre góor, dañ leen daan yëre jigéen, dañ leen daan mokke. Ñooñu lan lañ leen daan wax? Mooy góor jigéen. Loolu tamit ci lislaam moo indil la ci loo xam ne yonent bi, xam nga fan la tàmbalee? Dañuy tere góor guy niru nirul góor, dem ba ci takk ñaari jaaro sax dañ ko sib, takk lam dañ ko sib, couleur yi nga xam ne jigéen a ko baaxoo sol dañ ko sib. C'est la même chose que ñi nga xam ne biñ ñëwee fii, ñun dañu yàgg ak l'islam. Góor jigéen nag moom niñ ko bañee sax, yaakaar naa l'islam bañewu ko muy askanu Sénégal. Mais yére yi ak yu demee noonu ca la dugg ci ngóor jigéen, ca la tàmbali. L'islam bu lay tere daf lay wax bul jege, bul jege boobu nag. Gis nga, wolof mooy yare doomam naan la ku am baay du macc sump guddi, ku am nangam ak nangam du def nangam. Yooyu buñ la koy wax taxul fii kenn kuñ jàpp da ngaa mas a gis fii parce que nit daa sol yére jigéen rek ñu nangam la. Goney Tiwaawan yi kiñ jàpp luñ ko def, fekkuñ ko mu ootal ko ba mu jóg ne day dem di sàkku nit ñu doog koo jàpp. Fii ñiñ fi jàpp ñëpp di leen daan. Léegi nag dafa am gouvernement boo xam ne dafa ñëwoon laye su bëggee bàyyi góor jigéen ñi, dafay daal di ñëw ne loi bi leerut, te fekk loi bi gën a leer, gën a leer. Tey maa ngi lay xamal ci régime bi biñ ñëwee, demal ci Assane Mbacké xel kom moom ñaata nit lañ tëjandoo, ku nekk peine maximum lañ jël, 5 ans lañ jël, 1 million 500 lañ la amende ci somme pécuniaire, maanaam somme bi gën a kawe 100 000 la ba 1 million 500, 1 million 500 lañ jël. Un an la à 5 ans, 5 ans yi lañ jël te daan nañ leen ci. Keroog bi ñu jàppee ñoom Pape Cheikh Diallo fii di leen jugé, jour boobu atte nañ, fekk nañ ñaari góor jigéen ñi doon atte, 5 ans lañ jël. Kon état bi fi nekkoon doon wax naan leerut moo tee ñu mën a daan nit ñi. Sidiki Kaba ñëw. Beneen bi mooy mariage góor ak jigéen gu takkante, c'est contre nature, leer na, c'est acté. Wax naa la ko fii sànq, boo doon indi acte de vente, nekkul ay benn objet boo teg fii nangam, aw këyit la. Këyit yi ci lañ def ne lii mooy acte de vente. Ay vidéo wala ay image tamit moo ñëw ne lii la, ñooñu di ko wane ne dañoo takkante ci biir réew. Sidiki Kaba ñëw layal leen bañ fi nekkee ba niñ fi jógee tëjuñ kenn. Loolu kon mooy li nga xam ne moo am. Léegi nag am na leneen lu ñëw ci jamono, mooy ñi leen di propagandal. Propagandal la yamu ci ñu dem ci Macky Sall, on n'est pas encore prêt. Ñu yegg si def li nga xam ne tey mooy dem ca seen code de la presse ba, nga dem ci son article 13. Déglu leen bu baax yéen ñii liir, kum neex ngeen dem ci code de la presse, ngeen topp ma. Kara Gueye, topp ma tuuti, après yow di nga comprendre. Dañu ne fii le journaliste Bamba et le technicien des médias Pape mi ci biir devons respecter la dignité humaine, te muy dëgg, éviter toute allusion par le texte, wattandiku bépp xeetu joxoñ duut baaraam boo xam ne da nga koo def par le texte, mooy ci jaare ko ci mbind, l'image, ci peeñ et le son, wala sax nga def ko ci ndéggat, taxaw di ko wax nii nit ñi di ko dégg, à l'appartenance d'ethnie, ci lépp luy jëm ci boddikonte ci biiru xeet, comme Maïmouna Ndour Faye ni mu ko defee woon, ou national d'une personne, comme ni ko Tahirou Sarr di faral di defee, à sa religion, wala nga wax ko ci diineem, nga taxaw joxoñ chrétien yi, en son sexe, wala nga naan ko yow maanaam sa li ci sa tubéy ji daa tuuti, wala sa ween yi rëyut, wala nangam nangam. Loolu lay wax. Mu ne ou à son orientation sexuelle, wala moom li mu taamu ne ci góor lay dem, nga taxaw di ko wax. Yéen journalistes yi, tey jii lii loi bi Macky Sall la ko fi def fii ci code de la presse bi. Tey fii ñu toll nii di wax nii, ñuy wax ci Pape Cheikh Diallo ak ñële, ñun la loi bi daan. Maanaam tey loi bi ñu def tey, ñun dañ ko ñemewut a appliquer, mais ñun la loi bi daan. Dégg nga Kara Gueye, ma ñëwaat ci nag, ñëw ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Dañu fi nekkoon ci jamonoy Wàdd, parce que ngóor jigéen dafa am fu mu dooree. Kara, déglul ma wax la bu baax a baax.
Ci àdduna bi comme Sénégal, ñëpp prévoir ñu woon ñi ëpp, parce que dañ ko defoon yëfi mala, def ko yëfi jàngoro. Ñuy dem di dem di dem ba les années 90, parce que boo xoolee am na benn tubaab boo xam ne mi ngi faatu 1900 kii, kooku moo njëkk a théoriser ne maanaam nit ci sexe la kii, daal di wax ne nit fu mu neex jaar. Tubaab yi jéppi ko, kenn topp ko ci. Ci wàllu ab neurologue la woon, ci wàllu yuur la doon liggéey. Mais dañoo dem ba les années 90 ci lañ ko dindi ne léegi dootul jàngoro. Ah, ñoom it ñu commencé di def seeni mbootaay, di def seen ay EPI, li ñuy wax examen périodique, di job seen kii ay droits des minorités, ay nangam ak nangam ak nangam. Dañ daan def léegi comme par exemple suñu interdire noir yi ne nangam nangam, xam nga noir dañ leen a toppee ci les minorités. Léegi nag bu ñuy jàllale waale noir yi, parce que dañoo war a respecter seeni droit ci Amérique wala fenn, dañ ciy jàllale waale mbirum góor jigéen. Léegi ñu dem ba les années 90 ñu dindi ko ci jàngoro yi. Après ñu continuer di kii ba les années 2000 yii, ñu commencé jëm ci li ñuy wax wàllu dépénalisation, mariage pour tous. Nga xool yenn ay comme ay Pays-Bas, Hollande, ñoom ñoo njëkk a dindi. Yenn état ci Amérique ñu ko fay wax, Amérique bokk na ci sax ñi yéex a dindi. France gii nga gis li ñuy bon bon bon, 2013 la ñuy doog a def mariage pour tous. Mais jamono boobu, avant jamono boobu, ay 2006 ñu ngi wax Wade, Madické Niang dem Nations Unies ne leen yéen temps boobu lañ jàpp Mañang Kassé, àdduna bépp di jóg. Madické Niang bi mu fa demee en tant que ministère affaires étrangères ne leen yéen Sénégal gii ngeen di wax, suñ fa dindi woon lii, ci lañ gën a nekk ci sécurité, insécurité, ñoom ci lañ ci gën a nekk. Li bi ñëwee ci jamonoy Macky Sall, peut-être que tubaab yi jàpp nañ ne c'est le moment ou jamais ñu jóg. Obama ñëw fi ak yooyu ñuy def yii ma lay wax di ko waajal ba un goutte d'eau qui déborde le vase wala la vase la ñuy wax. Mi ngi nekk ci 2015, mariage bi amoon Kaolack fii, ñu jàpp leen ci la nag ànd sàmm jikko yu jóg. Comme dépénalisation moo ñu doon yoot, ñun ñu taxaw ne criminalisation. Criminalisation boobu ñu continuer ci di ci dem ba ñu xëy ay juriste ci ñun, ay expert ne ñu li ngeen soxla criminalisation. Maa ngi gis sax sànq li tax may wax sànq, dama gis lu Babacar Fall wax ak Ababacar Mboup, ñu déglu ko.
De loi la mooy deuxième bi. Alors léegi effectivement ñun criminalisation la ñu waxoon. Comme je l'ai toujours dit, ñun bi ñuy jóg lii moom xamuñu ci dara. Li ñu bëgg mooy nañ ko criminaliser.
Criminalisation ngeen waxoon.
Lañ waxoon.
Waaye projet de loi bi neen ko déggee, da ngeen di jël bëgg ngeen.
Mais absolument, absolument, d'autant plus que nee naa la bii ñu dugal nii ba ci ñaari ñu dugal yëpp, en réalité du woon ay criminalisation. Mais boo xoolee ci ni ñu ko formuler, toujours on maintient le mot criminalisation parce que moom la ñu wax ak askan bi. Bi ñu delsee techniquement, on nous a dit xam nga nit ki mën ngaa bëgg dara, waaye ci modalité pratique soo koy bëgg a jëf itam da ngay dem ci borom xam-xam yi ñu wax la lii li ci mën a nekk, li ci gën ak lu li ci tane pour ñu mën a def le pour et le contre. Bi ñu demee itam borom xam-xam yëpp unanimement dañoo xamal ni criminalisation.
Mais quand même Ababacar Mboup.
Oui.
Pastef mënta ñëw naan damay yokk ay peine ak yooyu. Criminalisation moom la diggee woon, lu tax defu ko?
Voilà, c'est-à-dire criminalisation dans le sens où c'est la pénalisation. Xam nga bu nee criminaliser mën na fi ni pénaliser tout simplement. Mais en termes de droit.
Non, loolu ay loolu non, damay ragal mu nekk ay waxi naxaate rek. Criminalisation góor jigéen moom lañ waxoon.
Mais bien sûr.
Loolu lay laaj, lu tax defoon ko?
Mais bien sûr, dama ne ñun
Te biñ koy wax dafa mel ni yéen bokk na ci li tax ngeen jàppale woon leen ci xeex bi.
Waa jàppale.
Parce que pour criminaliser, wax dëgg neex yàlla, dox ngeen ci, wax ngeen ci, def ngeen lu ne.
Absolument. Xoolal Barthélémy, liiral lii, lii lan la?
Xam nga Bamba, ñii maanaam bu doon da ngaa dégg ba Babacar Fall, ñun bi ñuy wootee criminalisation, moom mu bañ góor jigéen ba ñëw di ñu jàppale, nga ne tan léegi moom bañul góor jigéen, Pastef la bañ. Gis nga boo déggoon ma doon wax saa su nekk, toog naa fii ba tàyyi di alerter. Te lii may wax nii, peut-être da nga dégg benn Karim Gueye wala keneen di wax. Ànd sàmm jikko yépp nag laa wax. Bu may wax ànd sàmm jikko yi mooy ba Babacar Mboup di président ba, mooy bi nga xamee ne Imam Alioune Badara Ndao mi ngi fa, Maa ngi lay, Pape, maa ngi lay yónnee benn nataal yoo xam ne ci jour bii dinaa leen wax sax li fa la fa Karim Gueye def. Maa ngi la koy yónnee parce que illustration yi day am solo. Comme li may wax, mu étayé ko, mu melal ko, may ma image yooyu ñu dem. Ànd Sàmm Jikko Yi, man ANCA laa bokk ci kuréelu Babacar Mboup, bokk Ànd Sàmm Jikko Yi. Nii mu la ko waxee noonu la demee. Criminalisation lañ doon wax parce que Sénégal dañ fi doon ruumandaat dépénalisation. Photo bi man maa ko jël, moo tax nekkuma ci, mais yeneen yi ngay gis bii maa ko photo. Kee ngay gis mooy waa ji cuun kii toog ci suuf, gis nga ko, moom laa naroon a raagal keroog suñu émission bi parce que dafa dugg foofu di wax waxi naaw fekk. Man bu nekkee ci émission damay civilisé, mais bu ñu wàccee ba mu waxee waxi réew ne boo wàccee ci laa lay waxaat la ma la wax, nga delluwaat ci ñu jëflante ko, nga ñuus ma wala ma ñuus la. Mu ngi ne mooy Omar la xaw ma nangam, mooy loolu toog ci kii bi parce que naaw fekk baaxul. Dañuy xeexal diine ba pare mën a fen genn mën a fen goo xam ne di nëbbu dëgg. Maanaam li ngeen waxante woon lu tee ngeen wax ko parce que yow am nga problème mu Pastef. Ñëwal ci photo Imam Ndaw bi parce que mooy tax ngeen xam ne Imam Ndaw jógewu fi tey. Bii Babacar Mbuub la, beneen bi Imam Ndaw la. Bii nii gis nga fii mooy bi ñu waree yóbbu jour boobu loi bi ci Moustapha Niass. Jour bi Karim Gueye ma nga fa, ñun ñëpp ña nga fa. Dañoo ñëw, Aliou Souaré député Benno la woon. Pourtant li muy doon doon député Benno dafa jàkkoon ne dañoo war a dem ci voté loi bi. Ñoom ñoo nañu durcir les peines, identifier mbir yi, mooy ki leen ci jàppale, artiste bi leen di propagandal, maanaam daal di ñëw teg comme tey yor saagu góor jigéen wala sol yére jigéen bii ngay wax nii wala nangam nangam cuun. Xam nga waxu ku efféminé mën nañ koo wax, kooku dafa efféminé, mënuñ cee wax. Mais bu ñu dugalee loi bi di promouvoir mbirum góor jigéen, maanaam ngay sol yére góor jigéen, ngay sol yére jigéen wala nangam nangam, yooyu yëpp day daal di dakk parce que wala boog bu benn député amandé nañ ko ci dindi. Yooyu yëpp daf ci nekk ñu identifier ko parce que yooyu moo ñu ciy yóbbu. Wala journaliste bi toog jël benn kaas boo xam ne dafay teg ko ci wetam muy propagandal benn mbir wala benn nangam nangam, yooyu lañ ci def. Mais amul criminalisé parce que dañ ko cee dindi, mais yokku nañu peine yi de 1 an la woon à 5 ans. Ñun ñi ñu bëgg de 5 ans fourchette bi à 10 ans. Amende bi de 100 000 francs la woon à 1 million 500, ñu bëgg a jël léegi mbir bi def ko de 2 millions à 10 millions de francs CFA. Ki nga xam ne da leen propagandal, kooku léegi de 1 million à 5 millions lay fay. Maanaam tey ki nga xam da leen propagandal. Loolu bu ñu ca jógee ca la ñu nag daal di ne nañu dem comme dañu amoon député Bamba Dièye ma nga fa woon, sëñ Mansour Sy Djamil bés du ñàkk, Aliou Souaré, amaatoon na beneen oto, beneen député. Babacar Mbuub ne léegi nañ tànn ñett. Booba Karim Gueye nga fee de, parce que biñ commencé ne oto yi, parce que dañu ne bi ñuy waaj a tëj rek la ñu ne oto yi gaare, léegi nañ xool ñenn dugg ci oto yi, yenn dugg ci oto yi. Fañ koy waxee rek Karim Gueye dugal lool. Bayna Gueye mi ngi may dégg, dana ko seede. Gaawantu jël Bayna Gueye ak beneen waay, dama xamut Ousmane Sarr la wala keneen ki, tur bi laay fàtte, dugalandoo leen ci biir oto bi, daal di jàpp place ñoom, daal di toog. Après Babacar fi ñu toog ñu ne li gën mooy suñu duggandoo ci oto yi, bu ñu demee mën nañ ñoo téye, te bu ñu téyee du am sens. Léegi li ñuy def mooy nañu jël kenn muy Babacar Mbuub mu représenté, ñu jël jigéen comme ku mel ni Soxna Ndeye Diop wala kenn, ñu jëlaat kenn ci xale yi, daal ne Karim Gueye. Pourtant Karim Gueye lañ wax, mais moom comme amul info daal di gaaw. Babacar naka la ko jub naan ko pour Karim faaw na rek mu tàkk ci kaw Babacar Mbuub. Lu ne wax na ko naan ko yow fuuyoo, yow nangam nang commencé ci laa sax fipp man jóg ni ko kii dafa réew, du moom dong moo fi nekk xale, man membre laa comme yéen, suñ neexoon du dem. Biñ noppee noonu ci la ma Aada Mbuub defal. Xam nga lu mujj foofu moo tax keroog bi mu jàkkaarloo Babacar Mbuub fële jàkkaarloo, Babacar Mbuub ne ko, xam nga dafa wax foofu kàcci kàccam naan biñ demee ñu dugal loi bi assemblée. Babacar ne ko ku ko dugal loi bi? Mu ne patt, non non, damaa dem dugal ko foofu la ko ba. Gis nga jour boobu, xam nga lu fa xew? Dañu yegg si benn gendarme nekk ci bunt bi arrêté leen. Gendarme boobu bu doon jamonoy Macky Sall tey du ma ko wax parce que kon mën nañ koo dàq. Biñ leen arrêté, gendarme bi laaj Babacar Mboup. Babacar ne ko ah, loi bi da la ñuy dugal, waaye dañoo xamoon ne faaw député yi ñoo koy dugal, waaye faaw kenn ci ñun ànd fekke wala ñenn ci ñun ànd fekke. Mu ne ko léegi yéen ñëpp mënu leen a dugal, léegi yow xoolal rek ñi ngay tànn. Babacar Mboup ne ko man ak kële. Keroog Karim duggut, xamut li xew. Loolu yëpp reewandeem moo ko xañ.
Man nag li ma doon alerter di wax Ànd Sàmm Jikko Yi, lii moo taxoon ma doon alerter ne leen dee leen wax askan wi, parce que kat criminaliser ngeen doon wax, mais dem ngeen ba ci digg bi ñu wax leen ne lii a gën, ngeen koy wax askan wi. Kon bu ñu yegsee fii, damay bañ ëllëg ñuy dugal loi bi li ngeen jox état bi, li ngeen dugaloon ci Moustapha Niass mu fëlal leen ko, mooy durcir les peines. Ngeen yóbbu ko ci Mamadou Mame Diop, boobu 13 député la woon ci Moustapha Niass ngi mu football. Ci Mamadou Mame Diop mu nekk 64 députés mu football. Même boobu lañ yóbbu ci groupe parlementaire Pastef. Kon su ngeen leen waxu teel a leeral lii ne durcir les peines, bu ñu fa yeggee ay naaw feq Karim Gueye ak ku mel ni moom mën naa fekke ba pare ba may wax lii. Li ma lay wax ni daaw la. Boo woowee Babacar Mboup dina la wax na ko, boo woowee Imam Babacar Sylla dina wax ko. Ñoom ñaar képp nga ciy invité ñu taxaw wax la ne ah, durcir les peines. Wax naa ko keroog, Oustaz Makhtar Sarr buy wax ak yow da lay wax naan la criminaliser comme si que moom te mu nekk porte-parole bi xam ko. Loolu nëbbu dëgg la tudd, te yonent bi nëbbu dëgg da koo considéré comme fen. Kuy wóot ci diine waroo wax lu dul dëgg. Pastef nag li nga xam ne yóbbul nañ leen loola, même bu dee waa Pastef bi ñu ne bëreet Ousmane Sonko comme waa Ànd Sàmm Jikko Yi criminalisé la doon wax. Mais buñ demee ba nga tegal leen lee bi ñuy yegsi di def mémorandum yi jox ko mu am ci ay réserve, parce que daf ne leen bu ngeen koy bind mën naa ñëw, parce que li ñuy def légiste lañ koy wax, mooy l'art de bien écrire, l'art d'écrire les lois. Suñu yegsee mën naa cee def ba yegg ci ne dafa am ñenn ci Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo jàpp ne lépp loo xam ne ñoom wax nañ ko, ñi ñëpp dañ ko war a nangoondoo, te affaire bi du noonu. Damaa am sama xalaat, yéen tamit ngeen am seen xalaat. Mi ngi nii Bamba, li ñuy wax ni dafa am solo parce que loi bi dara gënu ko.
Mais le président du parti PASTEF moom moo engagé woon devant le peuple sénégalais.
Ànd Sàmm Jikko Yi nag am na fu ma ànd ak ñoom, am na fu ñu réeroo tuuti.
11 mars
Benn bi mooy ñoom dañoo ñëw gis ma sama kër. Amu ci kenn ku bokk sama parti politique. Biñ ñëwee dama leen ni mënoon ngeen bañ a ñëw sax, parce que lii ànd naa ci. Te bu ma Yàlla mayoon ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté.
Baamtu ko.
Ñu criminalisé. Bu ma Yàlla dénkoon réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté. Te ñiy wax argument ne waruñu koo voté parce que àtte bi Yàlla wax mooy nañu rey. Mais su doon loolu kay, même assassinat nañ ko génne ci code pénal, parce que Yàlla dafa ne ku rey nañ ko rey. Te tey génne nañ peine de mort. Yàlla dafa ne ku sàcc nañu dagg loxo bi, te loolu amul Sénégal. Dafa am loo xam dañ koy jël pour dissuader ak mesure préventive, mais législation bi nu mu mel, da nga ciy jël lu mën a nekk fi limite bi yem, nga xam ni fii la limite bi yem. Kon bi ñu ñëwee may leen man mënoon ngeen bañ a ñëw sax, bokk naa ci, ànd naa ci. Première manifestation bi ñu defoon maa nga fa, deuxième bi maa ngi woon Ziguinchor di jël service, mais premier bi dem naa ci manifestation bi. Fi ma d'accordul ak ñoom ci ñaar la. Gannaaw bi ma leen féliciter encore ci seen courage, te ne leen nag qu'il soit fort, parce que Sénégal dafa am ñoo xam ne yu mel nii la ñuy bañ a gis, te ku àndul ak ñoom rek ñi ngi xool ni ñuy yàqee sa der, lu ne dañ la ko tuumal, te yaa ngi dégg liñ leen di tuumal. Mais qu'il soit très fort te nekk ci li ñuy nekk, te xam ni 99% des Sénégalais sont avec eux. Mais ñaari ma d'accord ak ñoom, benn bi forme la, mooy dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañu jàpp ni mbir niñ ko gisee rek nga ko war a gisee.
Bamba, même ñoom ñiy wax naan Sonko daa ñëw nangam nangam, kii fan la leen waxee lu du dëgg? Su ma Yàlla dénkoon réew mi, dama ànd, damay wax sax yeggaguma sax ci assemblée bi nga xam ne démb Omar Bamba Diop wax na li leen Ousmane Sonko wax ci waaw, non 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 non, si, parce que fi ñu taxaw nii gisuma lu ko. Bamba, man maa la gën a yàkkamtee dem, 10 heures laa war a dem, mais fi ñu taxaw nii dafa am solo, dafa am lu ñu war a leeral. Dégg nga, may ma ko rek. Kii taxaw wax la lii ne bis bu ma Yàlla dénkoon réew mi, baamtuwaat ko, ndax moom la Yàlla dénk réew mi. Moo peut-être que ñu ne moom moo joxoñ. Est-ce que Sonko bu doon président dana dàq Bassirou Kébé tey? Nañ bàyyi tappaleeg fen, loolu yorul réew, rawatina mbirum diine. Ku cay def da ngay jéem a jiital bonne foi, bàyyi yëfu soxor, gën leen képp xam ne moo leen gën. Mooy li Pape Cheikh di wax naan ñi sa jukko di fàttali, ñi sa njub gi di fàttali seen jubadi gi, du ñu bëgg lu may nga bàyyi sa yoon. Pastef dana dugal loi bi, Pastef dana ko voté, te député yi loolu la ñu bëgg. Mais problème bi mooy ndax dangaa jóg lii di ko xeex ngir dëgg wala ndax da nga ko xeex ngir tappale. Lii moo tax Ousmane Sonko saa su nekk nit ñi di ko gën a bëgg, parce que lan, képp ku koy xeex sax da nga koy bañ. Ba xoola Babacar Fall li muy wax naan Pastef lii lañ ñu waxoon ni yow Pastef lu mu la waxoon?
Pastef loi Ànd Sàmm Jikko Yi la wax ne bokk na ci yi muy njëkk a voté. Criminaliser la ñuy wax, mais Ànd Sàmm Jikko Yi tamit criminaliser la la wax. Mais dañoo dem ba ci digg bi, wax na la ko Moustapha Niasse kañ la wàcc élection lan 2022. Lii may wax ak yow mi ngi ay 2021 la. Lii may wax ak yow, bi ñuy jub kii, maanaam bi ñuy yóbbuwaat kii sous Moustapha Niasse, muy 13e législature bi, 2021 la, muy 11 mars. Jamono yi boobu noonu, jamono boobu la ñu doon, avant boobu lañ doon yóbbu mbir mi ci Moussa, lañ yóbbu ci Moustapha Niasse. Moustapha Niasse del te booba lañ fa yóbbu du criminalisation. Même si que Babacar Mbuub mi ngi koy wax tey daal ne même man sama xalaat moo doon criminaliser, mais boo jiitee kuréel, ay nit nekk fa comme yow, ngeen taxaw vote.